Khadija Thiam également ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, xëch ak ñeneen ñi nga xam te ne ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñun, Fatou Sy Guèye, Ndeye Fatou Ba ak yéen ñëpp, Cécile Sow, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Lalla Thiaw, Elimane Ndaw, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Bu ko defee ñu daal di wax ca leneen, daaw du jigal muy xëy na ndaje mi nga xam te ne gis nañ ko, ñu daal di ko fësal démb, te mu doxoon ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñenn ñu fare ci opposition bi. Gis nañ ci Barthélémy Toye Dias, gis nañ ci Pape Malick Ndour, gis nañ ci Abdou Mbow, gis nañ ci également Théodore Monteil, ancien parlementaire, gis nañ ci aussi ki nga xam ne di Thierno Bocoum. Ñoom ñi lee mel ne dañu doon daje, te gis nañ wala déggoon nañu fan yële weesu kile di Barthélémy Toye Dias mu annoncé woon ne du yàgg dara dinañu fësal ab coalition boo xam te ne coalition bu yaatu la. Mu ne woon sax dina am ay nitu société civile bi ak ñoo xam te ne ñoo faree ci kujje gi, ñoo xam te ne ñëpp war nañoo daal di dajaloo ngir taxawal ab coalition bu yaa boo xam te ne dinañ ko daal di taxawal lëkkaloo ngir xëy na faire face ak li nga xam te ne moom moo fi nekk. Voilà, photo baa ngi noonu.
Lii mooy coalition bi.
Waaw, lii la ñu fësal a gum. Gis nañ ci également si.
Lii de laaj ma coalition bi nu mu tudd.
Ah, daa am tur déjà.
Bàyyi ma jox ko tur.
Yow yaa koy jox tur.
Waaw.
Ah.
Ma jox ko tur.
Noo yow noo leen di tuddee yow?
Man.
Waaw.
Coalition aji, maanaam Aji Maas. Dëgg dëgg nag lii mooy coalition Adji Mass dëgg. Liñ naan ndam demul ndam dikkul. 0 plus 0 musul nekk 1. 0 lay.
Moom xam nga ne ay live am la yor.
Dama ne la dégg nga ma, maa la koy wax fii, 0 plus 0 mosoo koo dégg mu nekk 1. Barthélemy mu ànd ak Thierno Bocoum ak kan ak kan, est-ce que mës nga gis ndam am foofu? Sa digganteeg Yàlla, liñ naan ndam demul ndam dikkul mooy coalition bii, coalition Adji Mass a ngi nii nag dëgg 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 dëgg. Gis naa xale yi am photo buñ leen defaral, ma ne leen yéen am ngeen problème ci réew mi. Xam nga coalition Adji Mass bi lu tax du dem? Non, c'est la réalité. Léegi tey nan ngay nattee ay nit ci coalition? Nan ngay nattee ab politicien? Boo koy natt yaa ngi koy natt ci élection. Mais ki nga xam ne am musul am ndam, ka taxoon mu am ndam kooku àndatul ak moom, te bi mu demee boobu ak tey amul ndam, kon kay ndam demul ndam dikkul. Ndam demul woon ci aar Sénégal, ndam du dem ci coalition Adji Mass bii. Du neex a dégg nag. Ndam demul woon ci coalition Sàmm Sa Kàddu, ndam kon du dem ci coalition Adji Mass bi. Léegi nag dañoo muus. Dañoo muus, kenn muus, ñaari ci muus, ñaar te da leen bëgg a nax.
Kan ak kan?
Barthélémy Toye Dias.
Ak kan?
Coalition bi ki ciy gañe Barthélémy Toye Dias la ak Thierno Bocoum.
Comment Thierno?
Thierno xam nga ne buñ naan xool nombre inscrit, nombre votant, bu ko jaawalee live Facebook ak emek ak commenté wuti nag liy feeñ ci urne yi. Maanaam ñi taxaw amuñu, maanaam ñi taxaw Thierno waxuma lii lay représenté, Thierno waxuma fii lay gagné. Barthélémy Toye Dias borom Mermoz la woon, bureau de vote am dañ ko faa dóor, dóor ko ca centre ba, bay naa nee na mooy borom Mermoz. Thierno depuis quand demul? Bu demee élection locale fan lay nekk? Parcelle mënu koo gagné. Léegi fu ñu ñëw ànd moo di ñenn ñoo desee gum benn arme, maanaam xam na ne APR moo am lu mu dese ab lu néew lu mu téye. Léegi li néew li APR téye, Barth électorat wu ñooñu la bëgg a utiliser pour doon at ci maire. Dégg ma de, Fi ñu toll nii, maanaam kan moo am base? Barth fi Barthélémy Toye Dias fi mu jaarale ak waa PUR la fa bëgg a jaarale ak li nga xam ne moo di waa APR. Foofu la jaare woon ak Ousmane Sonko. Barth mësul dem ak boppam, te heure bu demee xam nga ne mënul am ndam. Daa àndoon ci Yewwi Askan Wi, moo taxoon mu am Ndakaaru. Pourquoi mu nekk député? Dafa nekk député parce que électorat wu PUR la ñu utiliser. Barth xam na ne moom ak sàmm kàddoom ak li mu yor mooy maanaam Sénégal bi ñu bëgg ak bi ñu bokk ak ya ca jëm mënul gañe. Léegi tey kan lay àndal? Xool na ba xool ci politique li tax mu génn ci Khalifa ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, amu ca kenn ku ci dese tuuti ab électorat, te kenn rek ci dese électorat moo di waa APR. Léegi fi mu jaar ak Yewwi Askan Wi ba doon maire, fi mu jaar ak waa PUR utiliser seen électorat ba doon député, foofu la bëgg a jaaraat ak waa APR ba doon fi dara. Léegi nag waa APR bu ñu muusulee dugg ci wàllum xeex, Barth moo ci nar a gañe, ñoom ñu perte ci. Keneen ki moom ab poset la.
Teeru waay baal tooñ.
Non, non, yóbbu dem moo tax yóbbu, maanaam lan lay day caaxaan, lan lay représenté moom? Fekkee moo ko si Youssou Ndour li mu naan fekkee ma si boole, fekkee ma si boole mooy nekk Thierno. Moom bëggoon naa langaamu si PUR jàllul, léegi si APR la bëgg langaamu. Ñi si nar a gën a perte si coalition bi bu ñu àndee, jàppal ne kenn lay doon. Ñi si nar a gën a perte moo di APR. Waa APR nañu xam Barth li tax mu ànd ak ñoom, Thierno li tax ñu ànd ak ñoom, parce que li ngeen yor ab néew te desu ko ci réew mi, foofu la ñu bëgg a utiliser biir doonaat dara. Loolu moom foog ñoo xam ko. Barth da leen di use. Léegi au delà ci use bi, lan la coalition bi di représenter? Maanaam coalition bi daje ndax mën nañ jël réew mi. Ñenn daje, ñenn ñi xam nañ ville de Dakar dañuy lijjanti seeni mbir, ñenn ñoo ngi leen di toppee ci recruteur u nervi. C'est-à-dire ànd bi nekkul ànd bu sincère. Ànd bi du bokk, du amum ambition. Ña nga doon wax lu daaw lu ñaaw, tey boo àndaat ak ñoom, conviction amu ca, gëm-gëm amu ca.
Ah, xanaa ànd intérêt kii rek. Ku si nekk am loo dàq rek.
Ah kii ok kay Léegi nag ànd bi, ànduñu ko pour l'intérêt du Sénégal, maanaam nekkul pour intérêt wu Sénégal.
Waaw. Politique moom
Ànd bi ànduñu pour defar réew bi, te ànd bi mënuñoo ànd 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 ba def ndam. Coalition Adji Mass la dooy caaxaan, ndam demul ndam dikkul.
Waay.
C'est-à-dire wax ma lu ñuy représenté fu Thierno mën a gagné. Ana aar fu ñu mujj? Sàmm sa kàddu fu ñu mujj? Ñoom ñoo àndaat. Ñoom ñi ànd, kenn rek moo ci am lu néew lu mu dese di APR. Léegi nag waa APR boo leen muusulee, Barth dina leen nax jël li ngeen am. Keneen ki fekkee moo ko ci boole. Léegi nag li beneen société civile bi nga ciy gis moo lay wan ne ñii ay tappalekat lañ. Moo tax Ousmane Sonko moo bi mu utiliser ci ñoom juum na de, maanaam dafa tuuti. Ji nga ñii xam nga ne mënuñoo convaincre réew mi, ñii mënuñoo changer réew mi, ñii mënatuñoo gagner réew mi. Yàlla na leen Yàlla taxaw jàppale leen coalition Adji Mass bi.
Ah, mënuñu xaar peut-être ay yeneen yi kii gars yi fekk si leen.
Kan?
Ah, peut-être ñeneen ñu des ci opposition bi.
0 plus 0.
Comme que dañu woon coalition bu yaatu.
Waaw, coalition bu yaatu kan la? Waxal. APR moo am 0,5.
Ah déet, APR kay amul.
Non, noonu laa ko xayma. Waxal. Barth 0, Thierno Bocoum 0. Kuy ñëwaat? Koo xalaat? Koo xalaat?
Ah, ñeneen ñi nekk ci opposition.
Kan? Pape 0, Idi 0, Khalifa 0, Thierno Alassane Sall 0. Ak kan?
Ñen ñoo desati ci opposition bi?
Société civile bi 0 0 0 0 0. Ñii yal na leen Yàlla taxaw jàppale leen. Lii daal ànd nañ coalition bañ Sonko, yal na leen Yàlla taxaw jàppale leen. Ndeysaan nag xeet gi ñuy defee politique du ñu am, bilaay du ñu am.
Coalisé wax teelul sax wala ay élection taxu leen a jóg peut-être.
Du ñu am. Ji nga ji nga ji nga
Wala peut-être c'est pour faire face rek, mën a opposé wu, mën a wane seen doole peut-être.
non. Xam nga kenn ku ne bu amee jafe-jafe dañuy naan kaa leen ñu boole suñu doole. Bu ñu boolewul suñu doole, bu ñu boolewul suñu doole, bu ñu boolewul suñu doole, dinañ dal suñu kaw. Ñenn ñi xam nañ dañuy am problème ak justice te yàggatul.
Ah bon?
Ñenn ñi bëgg nañ profité si ni li ñu mel, moo tax ñu ne foog ñu dajaloo, parce que xam nañ lu fi bawul Mansour bawul Farba du leen fi bax. Beneen bi, politique bi ñuy politique moo xeewi. Politique gu mer ngembu ngeen andi woon ci sàmm kàddu, ngeen jëlee ci ay zéro. Mais bu leen andiwaat politique boobu. Bart bi doon wax Bart bu bees, kon liwee bu bees. Mais nan nga bëgg a nekk opposant ci réew, waxoo ci plan de redressement, waxoo ci service public? Nan nga bëgg opposé wu ci réew te proposé woo ay livre ngir am solution par rapport ak jafe-jafe wu askan wi? Nan nga bëgg opposé wu ci réew te yow doo wax ci pétrole, doo wax ci gaz, doo wax ci mine? Mais nan nga bëgg a opposé wu ci réew te saa su ne bu ñu la gisee lenn ngay wër mooy ne mbir mi échec? Boo ne leen coalition bi lan mooy seen atout, lan mooy seen point fort, ñu ne la bañ Sonko. Et tant que ñoo ngi faire face Ousmane te génneew ñu ne kii Yàlla moo dogal li mu def ci moom, ngeen tegee ko ne ñëw ak moom ci xam-xam ci lim fi proposé, da ngeen di am problème. Xam nga nag Ousmane daa politique ak ñoom. Waaw.
Comment?
Naa yëpp mooy doxal. Nangu na gouvernement bi mooy nekk l'actualité, Ousmane mooy nekk chef de l'opposition. Léegi ñoom remontada la ñu bëgg a def, mais remontada bi joueur bi ñu andi.
Ah, mënul def différence.
Neymar la mu deseeti daa bëri, bëreetul. C'est-à-dire man damay toog parfois ma naan ñii est-ce que xam nañ mentalité wu sénégalais fan leen toll? Est-ce que ñii xam nañ ne xeetu politique bi jeex na ci réew mi? Mais pourquoi nga bañ a nga demal sa bopp? Pourquoi nga def recul, nga def ay gëstu? Pourquoi nga ñëw selon si ñii li ñu proposé nga ñëw wax ak ñoom? Mais li gën a bon, yow ña nga doon wax ñëpp daaw ay sàcc lañ, ay reykati ne tey ñooñ ngay àndaatat. Mais Barth lu mu fi yàqu loo APR am na tey moo àndaat ak ñoom. Li nga gis nag bettu la. Li nga gis xam nga mooy lan? Mooy ci biir
Loolu tamit loolu tamit xaw na doy waar lool ci politiciens yi quand même.
Non, non. Non. Non, xam nga li nga gis lan la? Tey ñii ànd, bu ñu àndee dañoo war a ànd, bu ñu àndulee dañoo war a ànd, parce que kenn rek a fi nekkoon comme opposant, Ousmane la tuddoon, ca ñi ca ëppoon ña ca ne. Da ngaa nekkoon ci opposition am biir opposition. Bu la Barth mënee taxaw ñu ne élection yi nañ dem, ñu dàq ko, mu naan y aura pas d'élection. Kooku tey bu àndee ka dàqoon élection ya, bu mu la bett. Te ñoom ñi ànd bëgganteew ñu, gëmanteew ñu, kenn ku ne nan lay naxee moroomam pour am. Léegi nag waa APR ñoom bu ñu wayee dee na Barth mu ne leen kaay ñu dem élection, moom day jéem, moom foog mënul. Te loolu lay wane gars yi représenté wu ñu dara. Barth moom rek mënul am, foog mu wuti ji ku ñu àndal. Barth boo ne ko yoon bi nii la, danaan la kan lay àndal.
Ah, malgré que ber na yoonam.
Lu tax ngay gis muy demee ji? Imagine ñu dem élection, mu ne day nekk ñoom coalition, danaa leen bàyyi leen ma dem Ndakaaru. Barth rek moom ak mouvement am dem Ndakaaru, li Yàlla xam doy na. Barth moom rek bu demoon du am député. Pur la ñu nax ñoom ñëpp doon ci député. Léegi nag comme coalition Adji Mass la, ndam demul ndam dikkul.
Zéro moom, zéro plus zéro égale zéro. Jërëjëf.
Xam naa li ngay tooñ bés bu ñu la ko fayee.
Mais du tooñ. Aji dina ma comprendre.
Baax na.
Ah ndeysaan, man noonu ñi est-ce que bëgg non ñi bëgguñu jël réew mi.
Ah, kon lan moo tax ñuy.
Billaay bëgguñoo jël réew mi.
Déet, kon lan moo tax ñuy politique kon?
Ah mais baax na si ñoom sax, lii sax day rafetal démocratie wu réew mi. Ñu ne réew mi am na opposant, dañ leen jàppee comme ay meuble.
Ah déet.
Mais c'est la réalité. Yow da nga opté jëlum réew et ñuy wax technique, plan de redressement, et ñu lay wax wàllum administration, et ñu lay wax wàllum emploi des jeunes, au moment où bi ñu lay wax ci wàllum mine, pétrole, gaz, jamono bi ñu naan la l'éducation au Sénégal, ñu lay wax ci côté diplomatie, ngeen ba fi lépp. Yow jesneer daal ak lii opposition accessoire. Mais nañu waxante dëgg, man sax maa ngi góorgóorlu di def effort di wax ci technique, ñoom luy seen problème. Et avec ça yéen nee ngeen da ngeen bëgg a jël réew mi te amet yow sa mentalité fi mu toll. Waxante nañ waxante dëgg, Pape Malick Ndour bu toogee naan la toll ak lii, da nga naan ko jàmbaar, man raw naa fii. Takk sa cravate, toog jëf lii, jëf sa pause année 60 yi. Xam naa moom année 60 bu góor ñi amoon moom xam naa kii dem.
Thierno moom mu ngi enquête moom ci 37 milliards.
Ah waaye kat nga ne Thierno mooy lan?
Ah, nee na bu day topp xool ba xam 37 milliards yow doon wax ci diggante ASER ak AEE Power. Nee na mu ngi ca Espagne ci banque Standard ba.
Ah.
Xool dëgg-dëgg décaissement xaalis boobu ngir ut ay information daal ci fan lañ ko dugal.
Man de bu ma si doon def chronique, leen rek laa lay wax si demum Thierno bi foofu muy dem di wëndeelu, di taxawaalu, di tamarmalu, loolu rek laa ci am lu may wax. C'est-à-dire parfois est-ce que du iñaan? Mais soxor la. Yéene Thierno Alassane Sall mooy Jean bañ a taal dëkk dëkkaani. Yow jamono boo xam ne yow Thierno Alassane Sall yow la ñu war a wax, yow kaay wax ñu li la Farba Ngom doon wax fan la ne. Mais nga gis benn ndaw moo ngi taal ay gox yi gox yi gox, yow benn yéene nga am li muy def, yow bëgg ngaa bloquer fi ñu toll mbir mi. Lenn rek tax nga bëgg ko bloquer mooy bu courant bi génn buñ taal, parce que nag xam nga ne Jean Michel bu yàggee di taal dootoo baatarati campagne. Touba fulla gi ñu am ba gis résultat, xam nga ne kenn mënatu leen manipuler. Bu élection jotaatee dañ naan leen am teel teel leen ñu. Lii moo tax lenn li iñaane Sénégal la, ab soxor la. Ñuy taal ay gox de 1960 à nos jours, am village yoo xam ne mësuñoo gis làmp, ñu leen di taal làmp. Yow Thierno ngay dem xool ji li tax ñooñu buñ leen taal. Kooku nag mooy ennemi village boobu. Bu ko yéen boo leen ko gisee, jàppale ne seen ennemi ngi noonu. Et on avance. Ñii moom jaruñu sax sooy sori di yàq say salive.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci à Demba Kodou Dione, madame Sow.